Màggal guddib ganeem galaay, soññi ku ding mbokk ki waay, ñu jëf ci ngir nabi di waay, salli alayhi sallimi. Maa tànq naan ci kaasi leer yi Mustafa saa xol di buur, may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën gi xaasimi.
Ñu ñëw fekkewaat gàmmu gi fii ci Njaañ, bokk ak yow. Yàlla xam na ne am naa ci mbégte bu baax a baax. Waaw, ndax jamono ak nu mën di tëddee rek, su ma ñëwee ci sa kanam, nag ma daan xoolee démb ak bërki démb, dara du ci soppeeku, ak cër bu mu fi mën a indi ak donte bu mu fi indiwul benn cër yi tamit. Waaw, loolu nag luñ lay sante la bu baax, ndax xañ na ñëpp meluñu noonu. Yow, macha Allah, noonu la la Yàlla bindee, ndax li nga teg sa kanam mooy sëriñ bi rek. Ay sëriñ Tuubaa, yal na ko Yàlla fayal. Te wala woo jàppi tamit, looloo tax nga jàpp ko. Kon nag ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di sant njaboot gi yëpp, di sant mbooloo mi yëpp, di ñaan Yàlla ñun ñu mayee ba ñu teewe ko ren, mu may ñu ko ñu teewe ko déwén ak at yi ci topp, te bu ñëwee ñu fekk la fi nga jiite ko. Bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Jaañ Fada, sëriñ bi mi ngi lay delloo fay ab nuyoo bu tedd bi nga nuyoo. Xanaa buñ la santee, sant ñi nga àndal, ci jiital sant Yàlla sunu boroom mi nu mayeen ñu daan ko fekke ci fekkewaat ko, ñu waxaat la baat buñ la daan wax ci fekk day jëf yow daan jëf. Dama dégg nga wax sëñ bi sànq ne ko yow day wute nga ak ñu bari ci nooy jàppe nit, waaye moom day loolu mooy li ko war, ndax ban ne kilifa ak diine ci àdduna dañ ne kilifa ak aada. Cay jamono ceddo yoo fi nekkoon di kilifay aada, sëriñ si di kilifay diine. Ñu dem ba tubaab yi ñëw not ceddo yi, nekk fi kilifay aada, sëriñ si nekk fi kilifay diine. Tey boo demee ba ñi yor kilifay aada, koo ci woo mu ne Mbàkke wala mu ne labbayka, kon defe naa ne sotti ceeg def ci la, dara génn ci ndab li. Waaye yow mii nag la sëriñ bi ameelu cant, ndax ci fi ngeen di yëngu yéen, yéen a waroon a am melokaan woowu. Bu ngeen di wut dara ñëw ci ñoom, bu ngeen ko amee fàtte leen. Am na ci ñu koy def, am na ci yéen ñoo xam ne sunu amee dara di ko doxee, buñ ko ñàkkee bàyyi ko. Yow nag sa jëmm ji doxe woo noonu. Wa ma sayit naa ilaa bi ma alim na, danoo seere fekke nga ñëw fi di ku taxawee ndomb ak tànk, di ministre ci jamono yi Ablaye Wade, ñu fekke ko taxawaay ba nga fi taxawoon. Ba nga demee ba jamono ñëw ba nga yoru parti di dem ak sa bopp, tax tànk yi nga doon ñëwee nga ñëwee, dara soppiku ci. Nga dem ba taxaw taxawaay opposition, ñëw di doxe noonee, dem ba ci régime bu bii nu génn nii, nga nekk ministre, ñëw fi taxawee noonu. Tey soo fi delsee taxawee ni, yow xam nga ne ni nga mel nga mel. Yow li yées ci ndimo mu yées ci doomu aadama muy furi. Yow nag Jaañ furi woo. Sëriñ bii nag amee na la cant, waaye fii dama wax ne heure boo tegee sa tànk Njaañ, bu la neexee siggi. Doomu aadama gannaaw dund wér topp ca la koy jëriñ ci dundam. Doomu Njaañ di njabootu sëriñ bi Ablaye Tall, ab docteur ñëw fii mu nekk feek moom, état jëlu ko, defewul information ci biir état, nekk ci Njaañ gi ñu formé ko fi docteur ba mën a faj, nga ñëw defal na ko docteur, dugal ko fonds public, ñu koy fay weer, mu nekk fii ci kër gi tey, lépp li njëriñul Njaañ, Yàlla ak yow. Yal na Yàlla fayal nu la. Waaw, fekkee muccut, waaye kàddu gi dañ koy dagg foofu jox ko sëñ Mor mii, ndax ngoon na la ko tool yi mujj. Waaw, ne daa yor kurus, waaye ñu ngi lay seere ne waaw, ngoon na la ko tool yi mujj. Kii mooy tawu sëriñ Amar, moom la sëriñ Amar teg gàmmu gi ci loxo yi, lam ko yoreek ñam àndal yor ko ni mu ko yore, loolu moo la koy wax. Jërëjëf.
Alhamdulillah. Bépp ànd boo xam ne ngir Yàlla moo tax, nee na mujj ga sant rek moo ciy mujj, waaye ànd bu Yàlla taxut muslante moo ciy mujj. Seen ànd yéen ñaar nag Yàlla moo tax. Moo tax nga ne ko takk naa ndomb ak tànk ñëw fi, ñëw naa fi takk ma ndomb ak tànk. Kon wane na ne ndomb ak tànk andiwule fi, Yàlla moo tax.
Bi ngay toog it daf na la toogal ci kaw, nga ne ko bàyyil mu toog ci kanamu sama rakk ji. Kon wane nga ne ñëwoo fi ngir ak cërub àdduna, waaye na nga fay ngir ñëw ngir doon njaboot ci kër gi. Moom it loolu la lay xoole, ngir moom lañ lay xoole. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb gàmmu gi, barkeb Seydina Muhammad, ànd boobee Yàlla na yàgg, lépp doon ak yokkute zaahiran wa baatinan. Nee nga ko ñi ma àndal du ma leen partax, ndax xàmmee nga ne kon loolu yàgg na yore moo ko waral. Kon nga xam ne déglu nañ la, waaye dégg nañ la it nag. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ bi di mbooloom mu dénk ne gàmmu gi ñu koy taxaw, suñu xol sedd na ci yow, sedd na ci ñi nga àndal. Ñoo ngi ñaan yoon Yàlla nañ ko toogaat te lépp doon ak yokkute. Ngërëm liñ ci julli ñëpp wut itam, Yàlla miy joxe, ñoo ngi ñaan Yàlla bu luñ ci kenn ëppalee. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci jëm foo nekk ma nga fa ak yow, foo nekkut ma nga la fa nekk. Bàcc te noonu nga mel ci moom, noonu la mel ci sëriñ bi.